عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Mbokku jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu fas yéene woy ci firi saar woowee di suratu Naas, muy qul huwa Allah, qul a'udhu bi rabbi nnaas. Ci taxawaay bu mujjoon ñu ngi nekkoon di faram-fàcce, di leeral wax ji Yàlla Borom bi wax qul a'udhu bi rabbi nnaas. Tey nag ñuy tàmbale ci wax ji muy wax maliki nnaas. Yàlla mu ne moom mooy buuru nit ñi. Loolu lu muy tekki mooy ni moom mooy buur bi nga xamante ni moo leen di digal ñu war a def ay digalam, waaye moo leen di tere ñu war a bàyyi dañtalu ci lépp loo xamante ni moom buur boobee tere na leen ko. Waaye mooy buur bi nga xamante ni tamit mooy rëdd yoon wi nga xamante ni ñoom ci lañ war a aw. Mooy buur bi nga xamante ni moo leen ni tegal fi ñu war a yemale, fi ñu war a yem ba waruñu ko dépassé, jéggi ko, génn ci loole mu daal di tëral moom Borom bi subhanahu wa taala. Ci tënk daal mooy buur wi nga xamante ni tamit ay ndogalam ak ay doxalinam ak ay ndogalam moom ci ñoom ci yooyu lañu war a tënku, ci la ñuy tënku sax. Ñun nag fii xam nañ ni Borom bi subhanahu wa taala nekk buur gi mu nekk nekkul rek ñeel doomu aadama yi, nit ñi, waaye Yàlla moom mooy buuru bépp mbindafoon, moo xam nit ñi, moo xam jinne yi, moo xam yeneen mbindafoon yi, ñoom ñëpp seen buur daal mooy Borom bi subhanahu wa taala. Waaw, bu ñu xamee loolu fii nag da ko tënk mu ne maliki naas, buuru nit ñi. Loolu nag li mu ci jublu mooy xamal nit ñi nga doon ñoo xamante ni dañ doon màggal yenn ci mbindaafon yi wala boog yenn ci nit ñi, xamal leen ni ñooñoo ñuy màggal màggal goo xamante ni dem na ba yamoo ak màggal gi nga xamante ni jullit ñi ñu ngi koy màggal Borom bi subhanahu wa taala. Xamal ñooñu ni ñooñoo ñu màggal yëkkati leen, ñooñu daal génnuñu ñoom nekk ci suufu keppaaru moomeelu Borom bi subhanahu wa taala. Dañu ñu ñooñu ñuy màggal ñooñu ba yëkkati leen ba teg leen ci place bi nga xamante ni jullit ñi teg nañ ko, teg nañ fa seen borom, màggal ko màggal googe, xamal leen ni ñooñit ci nguuru borom bi lañu nekk. Mooy ni buur bi mooy Yàlla subhanahu wa taala mooy seen buur, Yàlla subhanahu wa taala mooy seen buur. Ñoom daal dañuñu di mel ni yeneen mindaafoon yi tënku ci lan nekk ci suufu kattanu borom bi, muy dogal ci ñoom, moo xam dogal yi nga xamante ni walisul kenn, ñu tuddee ko al awamir al kawniya, muy doxal li nga xamante ni noonu la Yàlla doxalee adduna bi, te tëddee noonu wala boog tëggee noonu nguuram gi mu nguuro wala boog bu mu yilifee mbooleem mindafoni ci teg leen ci ay tëralin yoo xamante ni kenn ci ñoom du génn ci nguur googe. Moo xam tamit luñ tuddee al awamir al shar'iyya, mooy doxalu diine, doxalinu diine gi nga xamante ni Yàlla tënk na ko, ñooñook ñeneen ñoo ci yem, dañoo war a tënku ci yooyo. Bokk Borom bi subhanahu wa taala mu ngi xamal fii doomu aadama yi ni moom daal moo gën a yeyoo moom borom bi ñu màggal ko moom borom bi. Ginnaaw loolu mu ne ilahi naas, mooy ki nga xamante ni ca dëgg-dëgg moom la nit ñi moom rek lañu war a jaamu. Al ilah bu ko arab yi waxee mooy al maabud, mooy ki ñuy jaamu. Yàlla nag mooy ki nga xamante ni moom kott lañu war a jaamu ca dëgg. Yàlla moom rek la xol yi cay tàbbi ci ay yéene, ci ay jubluwaay, ci Yàlla rek la war a dellu. Mu ni moom rek lañu war a yéene jaamu ko moom borom bi ci biir suñu jaamu xol. Waaye Yàlla moom kott tamit lañu war a jaamoo ci ñu cër yi, waruñu ko jaamoo keneen, moom borom bi rek lañ ko war a jaamoo. Moom dong mooy ki nga xamante ni daal yeyoo na jaamu gi, keneen yeyoowu ko, ndax moom rek moo am melokaan yi nga xamante ni moo yeyoo, ki ko yore moo yeyoo ñu jaamu ko moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye wax ji mu wax fii ne ilahi nnaas mooy ki nga xamante ni nit ñi moom kott lañu war a jaamu. Dafa am benn junj bu muy junj foofu. Li muy junj foofu mooy comme ni nga xamante ni leer na wér na ni moom mooy buuru, moom mooy borom nit ñi, keneen nekkul borom nit ñi, moom dong mooy rabb, muy borom. Waaye comme ni mu leeree ber tamit ni moom mooy buuru nit ñi, muy almalik, amul ci ñaar yooyu ak nenda wala bokkuñ koy bokkaale wala luñ koy bokkaale. Kadalika tamit noonu la war a demee, amul kenn kuñ ko war a dendale wala bokkaale ko ci jaamu guñ koy jaamu. Moom dong lañu war a jox boobee jaamu, defal ko ko moom dong walis leneen wala keneen. Waaye fii nag ginnaaw gu ñu jàng aaya yi, qul a'udhu bi rabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, ni waxal maa ngi sàkku muslu ci boroom nit ñi, ci seen buur, ci ki ñu war a jaamu moom kott walis leneen. Ginnaaw gu ñu jàngee ñetti aaya yooyu dañuy war a mbébét wala boog war a yëngal ci ñun ay mbir. Mooy lan? Ay laaj yoo xamante ni dafa war a am ak tontu. Mooy ni bu ñu jàngee ñetti aaya yooyu dinañu yóbbee ci ñu laaj ay laaj yoo xamante ni nag war nañ ko utal ay tontu yoo xamante ni ñu ngi balloo ci alquran ak sunna, waaye ñu ngi balloo ci saar wile. Laaj yu jiitu wile mooy lan mooy njëriñu lënkale ñetti melokaan yooyu, muy borom gi mu nekk borom, buur gi mu nekk buur, ak yeyoo gi mu yeyoo moom kott walis leneen ñu jaamu ko. Lan mooy njëriñu lënkale ñetti mbir yi? Pourtant loolee il faut ñu xam ci tàmbali ni lii di rabb ak malik, lii di boroom ak buur, dañoo nekk ñaari baat yoo xamante ni dañoo jegewoo lool lool lool, ba léeg-léeg nit ñi mën ngañ koo bañ a ràññetle seeni wute, li leen wutele. Waaye war nañu jàpp fii ni li di rabb muy buur wala boog muy boroom, li di rabb muy boroom, li mu gën a jege mooy lan? Day jege maanaa lan? Tàggat, muy tarbiya, ak maanaa al lutf, mooy ak baax boo xamante ni dina ko baax borom kooke melowoo loole bay saytu li nekk ci suuf li mu moom di ko saytu saytu boo xamante ni bu mucc ayib la, bu mucc ayib la. Waaye li di malik muy buur, li mu gën a li muy gën a dellu mooy ak noot goo xamante ni moom buur wi noot na ko li ko féete suuf, noot na leen. Waaye day wundu tamit izhaarul adl, mooy beral lii di lan, lii du maanute, muy justice. Waaye bu ñu xamee loolu, dañu war a xam ni nit mën nga nekk borom lenn te nag doo nekk buur, mën nga nekk borom lenn te doo nekk buur. Nit ñi dañuy faral di wax ni borom kër gi, rabbu daar, te nag Rabbu daar boobee di borom kër gi nekkul buur, waaye fii ba mu ne borom da cee teg ni buur, ndaxte nit ki bu nekkee borom lenn te nekkul buur, waaw, bu boobaa du mën a, du nekk kaamilu tasarruf, du nekk koo xamante ni lu ko neex def, lu ko neex def, day am lu koy tënk. Looloo tax fii mu jiital lii di borom, daal di ci teg tele toftale buur, ngir yëgal la ni borom bi moom daal buur la boo xamante ni ni muy saytoo mbiri di ko doxal amul ak fu ko lu ko nu ko ko tënkalee, amul lu ko tënk. Moom daal dafa nekk kaamilu tasarruf wa tamaamu sultaan. Buuram gi amul fu mu yem, amul lu ko tënk, amul lu ko tënk, amul ab. Waaye tamit ba ñu xamee ni buur mën nga nekk buur te nag doo yeyoo, da ngay nekk buur waaye doo yeyoo ñu jaamu la. Nit dina nekk buur waaye nekk buuram firndewul benn yoon wala tekkiwul benn yoon de dañ ko war a jaamu. Ndax nag yeyoo jaamu moom mbir la boo xamante ni kenn rek moo ko yeyoo, moo ko jagoo, muy kan? Muy Yàlla. Looloo wutele ilaah ak rabb ak malik. Ndax nag rabb muy boroom, nit ki mën nga nekk boroom kër, boroom lii, boroom la. Malik mën nga nekk buuru lii, buuru la. Waaye nag ilaah moom kenn rek moo ko yeyoo, muy borom bi subhanahu wa taala. Looloo tax mu mujjantal ko, mu ne rabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, ilahi nnaas. Waaye ñett yi mu boole fii, indi leen fii, jubluwaay bi ci loole, ci boole gi mu leen boole fii, mooy ni muslu gi ngay muslu, da ngay boole ñett yépp jëfandikoo ko pour muslu ci li ñu war a muslu. Dina ñëw ci kanam. Mooy du benn rek ci ñoom ngay jël muslu woo ko, déedéet, ñoom ñett ñëpp ngay boole jëfandikoo pour muslu ci li ngay muslu, li ngay muslu. Te ñoom ñett ñëpp nag day dellu ci benn rek jëmm lay dellu, muy borom bi subhanahu wa taala. Mu jiital nag lii di ar-rububiyya, muy borom ji Yàlla nekk borom. Ndax nag borom boobee Yàlla nekk borom dafa ëmb bépp mbindaafoon, amul kenn koo xamante ni génn nga ci ni Yàlla moo la moom. Mu jëntal ko lii di al ilahiya, muy yeyoo gi Yàlla yeyoo moom kott ñu jaamu ko, ndax loolee nag Yàlla rek moo ko yeyoo, Yàlla rek moo ko yeyoo. Li tax mu mujjantal ko, ndax képp koo xamante ni atte yi Yàlla teg ne nañ ci attewoo, digal yi Yàlla teg ne nañ ko def, tere yi Yàlla tëral ne nañ ko bàyyi, képp koo xamante ni nee na fi ñukk yooyu tracel boppam beneen yoon, kooku génne na boppam ci jël Yàlla def ko ni moom la war a jaamu. Même bu fekkee nag ci dëgg-dëgg nag Yàlla rek lañu war a jaamu. Waaw, loolu tax mu mujjal ko, ndax loolee muy ilahiya boobee ñi ko nangu mooy ñi tënk seen bopp ci li Yàlla ni muy diineem, ñooñu rek ko moom, ñooñu rek ñoo ci dugg. Même bu nekkee nag ñëpp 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 Yàlla moo war a nekk seen ku ñuy jaamu moom kott walis leneen. Diggante bee nga xamante ni moom dañ ko boyal mu ëmb mboolem mbindaa ni muy borom bi Yàlla nekk borom, lenn génnu ci, ak bi nga xamante ni moom dafa tënku ci ñi tënku ci diine Yàlla rek, ñoom rek ko jaamu moom, bañ ko boole leneen. Ci diggante ñaar yooyoo mu teg ci beneen, mu doxalee ci seen diggante beneen muy maliki, maliki naas. Ndax yaa malik moom buñ ko waxee muy kiy digal di tere, ndaxte li tax mu doxale ko, ndaxte nekk malik, nekk buur, nekk buur bi Yàlla nekk buur, dafa bàyyeekoo soqeekoo ci moom ji mu moom. Mu ne dafa nekk buur parce que moom moom moom.
Waaw, dafa moom nit ñi, ba mu leen moomee, loolu dafa war a jur lan? Loolu jur mu nekk buur bi. Waaw, buur gi mu nekk nag, loolu lu mu war a, lu muy wundu mooy ni dañ ko war a jaamu kon moom borom bi subhanahu wa taala. Loolu la ñuy wax ne rububiya tastalzimu, rububiyatuhu tastalzimu mulkahu wa mulkuhu yastalzimu ilahiyatahu. Mooy buur gi mu nekk, borom gi mu nekk borom, loolu lu mu war a, lu muy jur, lu mu war a jur mooy mu nekk moom buur, nekk buur gi mu nekk buur moom borom bi, moom kot lu muy wër, lu muy wund mooy moom dong lañu war a jaamu, jaamu ngay nekk dëgg. War a xam fii nag balaa ñuy dem ni ñett tur yi, muy rab, muy buur wala borom, ak malik muy buur, ak ilah muy ki ñu war a jaamu ca dëgg. Ñett yi ñett tur Yàlla lañu, te ñett tur yi nag dañoo ëmb mboolem maana yeneen turu Yàlla yi. Ndaxte nag rabb moom muy nekk borom, bépp turu Yàlla boo fekk mu am maana li di rahma, muy yërmande, ak qudra, ak kattan, ak islah, ak taxawu benn mbur, saytu ko ba defar ko ba mu yemb. Bépp tur bu am yooyu maana day dellu ci rab, ci borom. Waaye bépp tur boo fekk mu am maana lii di al azama wal jalal, muy màggaay, day dellu ci al malik, muy buur. Lii ni ilaa nag moom muy ki ñu war a jaamu, jaamu gi di dëgg, moom dafa ëmb mbooleem seen turu Yàlla yi ak melokaanu Yàlla yi, dañuy dellu ci moom. Parce que Yàlla dañ koy jaamu parce que dafa am melokaan yëpp yu motaay, melokaanu mot yëpp Yàlla moo ko am. Mu looloo tax ñu koy jaamu moom borom bi subhanahu wa taala. Ñaareelu laaj bi jib bu ñu jàngee qul a'udhu bi rabbi nnas, maliki nnas, ilahi nnas, ñaareelu laaj bi mooy li tax Yàlla jiital lii di rab rububiya, muy borom gi mu nekk borom, daa ci toftale lii di al mulk, muy buur gi mu nekk buur, daa ci toftale al uluhiya, muy yelloo gi mu yelloo moom kott ñu jaamu ko. Loolu bu ñu bàyyee xel li jiitu léegi léeg, dañu mën a xam tontu laaj woowee. Li tax loolee moo ni Yàlla dafa dem ak nit ñi, jëlee ci suuf dem ci kaw, mooy lan liñ tuddee al irtiqa. Ndax lii di rab, muy boroom, dañ koy mën nga ko jëfandikoo ci ñu bare bare, ñu bare bare, ay boroom lii lañu, boroom laa lañu. Moo tax dañuy wax rabbu daar, boroom kër. Mu commencé boobee toftale ci lii di al malik. Ndax malik nag du ku jug rek mooy nekk malik, ñenn rek ci nit ñi ñoom ñuy am boobee martaba. Mu jóge ci loolu nag dem ci al ilahiya bi nga xamante ni moom kott moom borom bi moo ko yeyoo, keneen yeyoowu ko. Ñaareel, ñetteelu laaj bi mooy lan? Mooy lu ñu xam la ci Alquran, mooy ni aaya yi Yàlla di tëjee yenn turam, tur yooyu Yàlla di tëjee aaya yi, il faut rek mu am moom ak maana aaya bi, il faut ñu am lu ñu tuddee al munasaba, muy il faut ñu nekk loo xam ne lu méngoo la. Bu tëjee Yàlla, bu tëjee aaya ci benn tur wala ñaari tur, mu ni tur wooyo wala yooyo tur dañoo am ak lëkkaloo gu ñu lëkkaloog maanaa bi, dañoo méngoog maanaa aaya bi, dañoo méngoog maanaa aaya bi. Ci loolu ñu war a laaj, lii di rububiya, mooy borom gi Yàlla nekk borom, ak al mulk, ak buur gi mu nekk mu buur, ak ilah al uluhiya, mooy ak yeyoo gi mu yeyoo moom kott ñu jaamu ko. Ban munasaba Ban méngoo, ban lënkaloo la ñu mën a am ak al istiaada, mooy sàkku Yàlla musal la ci benn mbir? Waaw, ñetti tur yi dañoo méngoog sàkku gi nga xamante ni jaam bi mu koy sàkku Yàlla musal ko. Ndaxte lii di ndax képp koo xamante ni mu ngi taxaw di saytu benn mbir, di ko defar, di ko yar, di ko tàggat, kooke képp ku muy li muy tàggat moom, wala képp ku nekk buuru benn mbir, di ko jiite, nekk buur moom, di ko taral tarali, di ko taralal nu mu war a doxee, di ko tere, di ko digal. Waaye képp koo xamante ni nag yow yaay ki ñuy jaamu, nga am jaamu lay jaamu, kooku dafa yeyoo wala boog dafa war ci moom mu sàmm loole mu jiite, loole mu moom, loole di ko jaamu ci bépp lor goo xamante ni mànga na jëm ci moom. Ndax nag réerewuñu bur ni baat boobu di rabb, muy buur wala muy borom, dafa bokk ci maanaam muy almuslih, mooy kii saytu benn mbir, di ko tarbiya, di ko defar pir mu ma ba mu mën a mucc ayib. Te loolee nag dafa wundulan moom mu li muy tarbiya, li muy islaax, di ko defar, mu sàmm ko, protéger ko ci bépp mbir boo xamante ni mën na ko lor, bépp mbir boo xamante ni mu ngi koy menacé. Waaw, lii nag di buur, li tax nit ñi di ut buur mooy lan? Ngir mu taxawu leen ñoom ñi nga xamante ñu ngi nekk ci keppaaram. Te dafa bokk nag ci taxawu boobee mu protéger leen, sàmm leen ci lépp loo xamante ni, musal leen ci lépp loo xamante ni mën na leen lor. Li di al ilaah mooy ki ñuy jaamu. Li dañuy jaamu, looy jaamu rek, li nga ko koy jaamu ñaari mbir la. Mahabbatu al maabud mooy li ngay jaamu bëgg ko. Ñaareel bi mooy xaajatuka ilayhi, soxla gi nga ko soxla ngir mu taxawee la ci mbir. Loola tax yonent Yàlla Ibrahim ba muy bëgg a wax baayam bi doon jaamu ay xërëm, yett ay xërëm di leen jaamu, ni yii ngay jaamu yii daa yeyoowul nga leen di jaamu. Mu ne ko: yaa abat lima taabudu ma la yasma wala yubsir wala yugni anka shay'a. Yow sama baay, li tax ngay jaamu loo xamante ni déggu la, gisu la, waaye jariñu la dara? Kon boog bi ñuy jaamu dañ koy jaamu ndax soxla giñ ko soxla. Kon nga am loo tiit ragal ko, soxla nga loolee musal la ci moom, dox sa digganteeg loolee nga tiit, loolee nga ragal. Loolu da tax ñetti tur yi méngoo am ak méngoo gi ñu méngoo ak sàkku gi nga xamante ni jaam bi mu koy sàkku lii di ak muslu. Ñeenteelu laaj yu ñu war a laaj mooy mal xikma min takriri lafzi nnaas. Lan moo wundu ci laay yi ñuy wax qul audu bi rabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, baabu baatu naas boobee di tekki nit, ñu bamtu ko ñetti yoon ci laay yi. Waaw, loolee nag ay mbir yu bëre moo tax. Bi ci jiitu ngir lan? Ngir boppu aaya yi, mooy mu jëntalu aaya yi daal di méngoo, am benn bokku nu ñu tëggee. Moo tax loolu benn la muy nga ngëp. Ñaareel bi mooy ni melokaan yooyu Yàlla melale boppam, ni rabb la, ni borom la, ni malik la, ni buur la, ni ilaah la, ni moom rek lañu war a jaamu walis leneen. Loolu lañ tuddee ci jàngat làkk arab afu bayaan, muy ay mbir la yoo xam dañ ko indi ngir mu gën a belal, gën a leeral mbir mi. Boo ne qul a'udhu bi rabbi nnaas, yow yaa ngi muslu, sàkku muslu ci ki nga xamante ni mooy borom nit ñi. Kan mooy kooku? Mu ne maliki nnaas, gën ko leeral ni moom mooy seen buur. Mooy kon ilahi nnaas, Ñaar yooyu dañoo ñëw ngir gën a béral, gën a leeral ki nga xamante ni mooy borom nit ñi. Te nag fa kaana tasrix bi lafdi nnaas asrax fi lbayaani min aldamir. Kon boog tudd baatu naas muy gën a sax mën a leeral ka nga waxoon qul audu bi rabbi nnaas wa malikihim wa ilahihim. Maa ngi muslu, sàkku muslu ci ki nga xamante ni mooy borom nit ñi, nekk seen buur, nekk ki ñu war a jaamu moom kot. Nga wax ni maa ngi sàkku muslu ci ki nga xamante ni mooy borom nit ñi, nekk buuru nit ñi, nekk ki nit ñi war a jaamu. Looloo gën a bér, looloo tax, looloo gën a leer, looloo tax ñu bamtuwaat ñetti yoon baat boobee di nit, annaas. Waaye tamit li tax ñu bamtuwaat ko tamit, loolu dafa am lu ñu tuddee tashrif, ngir lan? Ngir wormal nit, wormal nit. Moo tax ñu tudd seen baat bi nga xamante ni moo leen di mooy mu moo leen di représenté, moo leen di mandargal. Mu ne qul audu bi rabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, tudd ko. Am na nag yenn ci borom xam-xam yi ni naas yooyu ñëw ci aaya yi bokkuñu maana. Ñu ne qul audu rabbi nnaas, naas foofee lu muy tekk mooy xale yi, na xale yi ñoom ñoo soxloo ki leen di tarbiya, di leen tàggat. Maliki naas ñu ne mooy waxambaane yi, ñu ne ndax waxambaane yi ñoom ñooy teg, ñooy soxla ki ngeen xamee, ñi nga xamante ni ñoom ku leen jiite, ku leen jiite, di leen tere, di leen digal. Ñu ne ilahi naas nag mooy ñi nga xamante ni mag ñi, ndax ñoom ñooy jublu ci lu ëpp, ñoom ñooy jël seen temps bi yépp consacré ko, def ko ci jaamu Yàlla, def ko ci jaamu Yàlla. Almutaabidun walmutawajjihun ila Allah, ñu wax loole. Mais wax jooju moom des koy seetaat, des koy seetaat. Li gën a lëng daal mooy li ñu waxoon, yeneen tontu yi ñu waxoon ni moo tax Yàlla bamtu naas, mooy baat bi mandargal di firi nit, mu bamtu ko ñetti yoon ci bépp, ci benn bu mu doon ci ñetti aaya yi. Xam naa ñu yem fii ba suba incha Allah. Ñuy sant borom bi, di ko ñaan nag lépp luñ fi wax mu nekk lu jub, waaye lépp luñ fi wax mu nekk loo xam dafa ñuy njariñ, njariñ képp ku ko dégg. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.